Nga jël ko mel ne Youssou Ndour. Jëlal wenn wayu Youssou Ndour woo jël rek. Soo dindee kankan yi musique gi, nga déglu message bi mu lay wax. Daf lay wax loo xamante ne boo ko jëlee jëfandikoo ko, day defar sa àdduna léegi.
Téere.
Tàmbalee ko ci way woo jël rek bi mu naan bu jafe-jafe yi yegg seendoo, bu mu tax nga nelaw ba yandoor, ba xam bul xa bañ a xàmmee li baax ak li bon. Daan ne na nga jóg te am takk sa jom te xam ne Yàlla mooy buur bii dogal. Daan ne sama way wii, na nga ko déglu te déglu ko bu baax, def ko muy sa way mu jariñ la. Daan ne c'est l'homme qui a peur, mais sinon y a rien.
Déglu.
Non, bàyyi nañu, yaa ngi dégg. Non, déglu, déglu bu baax, bul ma kii, bul ma kii, bul ma kii.
Waaw, mais
Fii la, bul laal léegi, kii la. Léegi nag boo noppee, boo noppee Youssou Ndour, bul ma kii waay. Boo noppee Youssou Ndour, maanaam jëlal Youssou Ndour.
Man kay yow rek laay déglu.
Jëlal Youssou Ndour. Soo noppee nga jël tey par exemple ku mel ne Thione Seck.
Thione Seck, lu mu def?
Bay ñëw mu ne àddunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la. Bu la jaralee jàpp doomu aadama ne yow liggéey ba mu sànku baa mu naawtal ko. Àddunaa ngi nii. Daan ne àdduna nag yàgg naa terrassé wenkeeram, àdduna du sa morom. Bu la ko jaralee defal, bu la ko jaralee fabal. Maanaam xoolal lim la wax. Nga ñëw ci ku mel ne ay Aby Ndour, mu ne maanaam boo jéemee jéem dara sottiwul, bul découragé, Yàlla jeexut. Ñëw ci ku mel ne ay Assane Mbuub, ay ñoom Souleymane Faye, ay ñoom Kumba Gawlo. Nga ñëw ci ki naan la nu mu tuddati, ñoom Fatou Géwël, naan la topp sax ndaw lu ñaaw la jigéen, maanaam ak ndaw dañ koy teelu, maga ngi ci yoonam di ñëw, topp sax ndaw lu ñaaw la. Daane la alal ji la Yàlla jox, da koy nangu dénkaande la. Taar bii la Yàlla jox, da koy nangu dénkaane la. Maanaam xoolal li Maanaam message yi ñu lay wax, maanaam koo ci mën a jël rek.
lay wax, message.
Ba ci Ismaïla Lo, mu ne Sénégal léegi, mu ne réew mi léegi li fi xew mooy da ngay jàng ba yor këyit di taxawaalu, lii da doy na kiimaan.
Lii da doy na
Nga ne ma takk la te aw ma porte, aw ma place. Faa jàllo, yow lii noo ko gisee? Maanaam loolu message yëpp.
Ñëwal.
Maanaam Amul benn waykat rek laay wax ci 20 ans yee ñu weesu nga jël ko mu lay wayal te fekk mi ngi lay jox message yu wér.
Leer na. Cheikh Bara.
Gis nga léegi nag jëlal ñooñu nag nga teg leen nee 20 ans yi passé. Nga jël musique gu Sénégal fi mu ne nii ci 20 ans yi ñu nekk.
Musique
Benn waykat booy jël mu lay wax message boo xamante ne am na lu muy firi amut.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax nga
Boo jëlee ñoom ñëpp nag, amu ci message, amu ci kuy wax message. Fii ne Wally Seck jamais mu bind benn musique di ko jëmee ci agression bi, te xam na ne Sénégal agression bi dafa bari. Du ci way. Sidi Diop du way mukk ci tas gu bari gi. Doo gis mu way ñàkkum liggéey meeg faqiir geeg liggéey yeeg yooyu.
Ah, nee na un pas ba ko moom.
Xoola, yaa ngi dégg. Te ne nii da ngay gis Wally lu muy way, da ngay wax wooy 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 24 carats, takkal la or 24 carats. Dégg nga, te loolu dafa baaxul. Boo xoolee Pikine gii, booy bi doon booy bi defee affaire bi. Lu matul un mois am na jour bu fa nekkoon di jël jigéen di ko takk.